Et du Sine Saloum.
Asalaamaaleykum mbokku Gandiaye, maa ngi
Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu.
Ci terrain football, ñëw ci terrain basket, comme on parle de.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gandiaye, asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk turam ak sant. Bon, di leen wax ne ñu ngi encore ci benn nouveau numéro bu 100% sport. Bon, tey nag ñu am comme invité Ndéné, mu nekk koo xam ne bon, waa Gandiaye la. Bon, defee na fi cursus scolaire am fii la, mun naa ne fii la màggee. Bon, bien vrai nag juddoowu fi, mais fii la màggee, presque enfance am yëpp Gandiaye la ko defee. Ah, boo seetloo ku def Gandiaye ci dëkk lu mot 20 ans, mun naa ne kon boobu ci dëkk ba nga bokk quoi. Léegi fi mu ne nii, bala ñuy sori, bon, dañ koy bàyyi moom présenté wu. Salaamaaleykum Ndéné.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Gandiaye, salaamaaleykum internet yi Gandiaye Info. Ñu ngi leen di ziare ñëpp ñëpp, di leen baalu ak di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Waaw, comme ni ko grand bi waxee léegi rek, man maa ngi tudd Ndéné. Certes juddoo ma Gandiaye, mais comme ni ko fi laa yaroo, fi laa jàngee si ba bu may am sama bac yëpp fi laa jàngee. Waaw, tamit fii laa passé sama jeunesse bi yëpp. Waaw, cadre sport bi tamit yëpp fi laa ko passé daal, waaw, merci.
Ok, comme ni nga xam ne noonu la ko expliqué, bon, dañuy ñëw dans le vif du sujet, à savoir comme ni ñu koy defee à chaque fois, dañ koy wax mu expliquer ñu fi nga xam ne fi la jàngee, comme muy Gandiaye, mu expliquer ñu fi mu defee cursus scolaire am, ni ñu koy waxati sax, bi mu commencé CI ba bi muy am bac terminal, yan école la jaar.
Waaw, comme ni ko grand bi waxee rek, man Gandiaye laa jàngee, Gandiaye 2 fa laa defee CI ba CM2. Lu ko waral tamit ne sama maam moo nekkoon directeur bi foofu Gandiaye di Abdou Souley Sarr, moo tax moom moo doon encadré. Fa laa defee CI, CP ba CM2. Après mu jógee foofu ma dem Safokine, fa laa defee sixième, cinquième, quatrième. Après ma dem lycée, def fa quatrième, troisième, seconde, première. Après ma delluwaat Safokine, def fa terminal, fa laa amee bac. Waaw, maanaam comme bu ñu mënee tënk lépp, Gandiaye 1 laa, Gandiaye 2 laa jàngee ak Gandiaye ak kii nii Safokine ak lycée, ñetti école yooyu daal laa defee sama cursus scolaire yëpp yëpp yëpp, waaw.
Ok, bon, après bi mu paree foofu, après kii bi, après le bac, bon, ñu koy laaj moom après le bac fan la jaaraat avant nga xam ne moom mu kii ci sport bi.
Waaw, comme noonu bu ma amee bac, après ma def sama orientation, ñu orienté ma UCAD, département philosophie. Waaw, fa laa nekk, fa laa jàngee ba léegi nii. Waaw, fa laa def première année bi, deuxième année bi, waaw, ba léegi nii sax maa ngi ci njàng ba léegi.
Ok, fi mu ne nii, bon, buñ paree ci cursus scolaire, côté étude, dañuy ñëw tamit fi nga xam ne moom mooy côté sport. Léegi ñu bëggoon rek mu expliquer ñu tuuti ci li nga xam ne bon moo nekk ak sport bi, fan la la duggee ak fan nga commencé sport. Comme ni ñu xamee rek, bon, ñun ñëpp football de la rue la ñuy commencé. Moom ñu ko doon bëgg mu expliquer ñu tuuti fi nga xam ne sport de la rue ci la commencé ak sport bi fan la ko duggee.
Waaw, loolu moom question bu neex buy neex répondre. Waaw, man nag lu bëri sama maam moo ma dugal bëgg-bëgg sport bi, ndax yàgg dama yàgg di ànd ak moom, fu mu dem dama doon ànd ak moom. Waaw, moom it daa bëggoon sport, waaw.
Match Ligue des champions yi yëpp ñoo doon toog di ko seetaan ndoor. Waaw, man Ngoulang laa njëkk a ñëw, laa njëkk a nekk mu ñekkee Gandiaye. Waaw, fa laa commencé football, petit camp yi ak kii formation yi, ñuy dem di dem di dem. Après nawetaan yi ñëw, ma ànd ak gars yi dem seetaan yi, bëgg-bëgg sport bi yoon topp ma tamit. Bu ñu jógee foofu après ma ñëw fii nii Diamaguène, ñu naan ko ndox mi, fa laa nekkee tamit, jaruwaat ak gars yi foofu noonu, nekkandoo di football, di football, di football. Buñ paree foofu tamit après ma dem ja beneen kii nii Manko wetu daara ja, nekkaat foofu ak gars yi foofu, ñu amaat équipe boo xam ne équipe yi, équipe de la rue, équipe xale yi nii nekk ci di football, tournoi yi bu ñëwee ak création ASC Manko. Ñoom ñoo ma njëkk a solal maillot, ñoo ma njëkk a solal maillot, fa laa njëkk a solee maillot football cadet. Waaw, football comme gardien, mais à part gardien bi dama doon football yeneen poste yi. Waaw, mais gardien bu mu commencé moom fii la ga ASC Manko bu Gandiaye. Bu ñu jógee foofu après ñu toxu Ngaraaf, ma continué waat foofu ak Ngaraaf. Waaw, ma def fa benn année cadet ba benn at moo def commencé senior, voilà, continuer football bi ba léegi nii daal. Après communal bi ak yëpp daal, mën naa ne daal football bi daal, waaw, damaa judd daal ci famille boo xam ne famille sportive la. Waaw, famille boo xam ne ñëppay def sport, waaw.
Ok, bon, buñ kiyee nii ba tey dañuy des dans le cadre du sport, parce que am na loo xam ne bon, nit ku ci nekk jaar-jaar lay doon, mais au début moom nekk na koo xam ne nekkutoon ci li mu expliqué, nekkutoon koo xam ne dafa tëb a tëb rek dem góolu ji. Au début c'était un joueur de champ, mais dafa dem ba ci kanam mu nekk koo xam ne il s'est transformé en gardien de but. Fi mu ne nii ñu bëggoon rek mu nga expliquer ñu tuuti affaire boobu, changement boobu naka la demee, parce que bon, ñu bëri da ngay gis ñu commencé par joueur de champ, à la fin par gardien de but, à la fin ñu dem nekk joueur de champ. Moom instant bi c'est le gardien numéro 1 bu équipe communale bu Gandiaye bi bu nekk Doole ji FC. Léegi ñu bëggoon mu expliquer ñu rek ni mu jógee nekk joueur de champ ba dem nekk un gardien de but, lan moo ko inspiré ci loolu.
Waaw, comme ni mu ko waxee, au début man attaquant laa woon, ñu dem di football attaque, dem ba benn instant ma nekkaat milieu terrain, benn milieu récupérateur, ñuy dem noonu, dem di dem boobu may doon gardien de but. Waaw, sama doon gardien de but nag moom mi la. Waaw, ndax moom da doon góolu, sama nijaay la, moo doon góolu ASC ndox mi, ndax fa laa ko gën a xamee sax, ay fa laa ko njëkk commencé seetaan buy dem football cadet, maa doon téye sac bi topp ci ginnaawam lépp. Waaw, moom moo ma inspiré daal en tant que gardien. Waaw, ba ASC Manko ak yeneen tamit. Waaw, jour may njëkk a góolu nag boobu maa ngi dëkk Ngaraaf, ñu doon def football yi mbedd bi nii nii, te boobu dañ doon jël, dañ doon def 11 joueurs, ñu football 15 minutes, kuñ gagné mu toog, keneen jël. Buñ match nii leen noonu, si biir match bi dañ dem tiro bi. Léegi ñu ñëw ba nekk man maa waroon naa jël nag, amuñ gardien, amuñ gardien. Léegi ma jël ñu mot 11, kenn bëggul góolu. Léegi après fa laa commencé góolu, ma ne xaaral ma jëng ko, ma jëng ko, affaire bi dem, ñu continuer noonu ba à chaque fois bu ñëwoon, bu ma ñëwoon entraînement sax, gars yi dañ may xëccoo, gars yi góolul ma fii, gars yi góolul ma fii. Fa la commencé. Léegi entraînement nawetaan ñëw, boobu maa ngi football ma Manko, ma dem ne damay football, boobu amuñ gardien tamit. Ñu ne ma léegi comme gardien amu fi te yow sa nijaay yaay góolu te yaa da nga entraînement fi rek nga góolu, kon kii ko. Fa laa commencé di góolu. Waaw, fa la métier bi commencé dugg daal. Waaw, may suivre gardien yi, moom buy football, man may topp ci ginnaawam lépp daal, entraînement yëpp. Waaw, fa la ma lii bi duggee daal. Ak tamit Casillas mu doon seetaan, bokk na ci ku ma gën a inspiré, Casillas, waaw.
Ok, bon, mun naa ne fi mu ne nii, bon, buñ gisee, man je vais dire que ni c'est un plaisir nga am nit nekk koo xam ne bon, sa jarbaat la, ngeen bokk benn kër, yaroondoo, nga am loo xam ne yaa ngi ciy yëngu ba inspiré ko ci ba moom ci boppam, ah, mu nekk ci loolu ba instant bi mun naa ne bon, macha Allah, am na benn tur bu mu ci am. Bon, c'est une fierté quoi. Man du ma ci wax lu dul rek bon, sant Yàlla, sant Yàlla lay wax, mais lépp rek c'est dans un cadre boo xam ne bon, famille bi nga xam ne ci lañ nekk la, parce que famille bi à chaque fois bon, dañ am mag boo xam ne dañuy woon à chaque fois nii la quoi, gars yi dañuy toppalante, kii mag Day déggal ki nga xam ne moom mooy ndaw, kii ndaw day déggal ki nga xam ne moom mooy mag. Te loolu instant bi di dëggal na ko, parce que inspiration boo xam ne la ci mun naa ne ci famille bi la rek. Waaw, ci famille bi la rek. Dañ dem ba instant bi, bon, moom doon na gardien de but à travers la daf ma doon suivre, ma nekk un gardien, nekk koo xam ne dama doon taxale, yaakaaruma woon ne sax lii dina ci am. Mais léegi macha Allah, di ko ñaanal li nga xam ne bon li mu am comme njort, yal na sut li muy séntu quoi. Fi mel ni ñu ñëw ci cadre gardien ba tey, ah, ñu gis ne boo seetloo def nga fi cadet, joué nga fi senior, mais aussi bi nga demee Dakar nekk université boobu, li gars yi di wax sport étude, da nga boole woon ñaar, di def sport en même temps, di def étude, nekk sa étude en même temps nga nekkaale ci sport bi tamit. Te foofu, bon, je pense que ne nekkoon nga ci benn centre de formation boo xam ne dañuy former des gardiens de but, nga expliquer ñu ci tuuti.
Waaw, comme ni mu ko waxee, période bu ma amee bac, après ci lañ ma orienté UCAD. Bu ma demee ma def sama première année. Première année boobu moom defuma lenn lu dul dem, dañ doon dem petit camp ñëw. Si seconde année ba nag fa laa am sama benn copain Tafa, mu nekk Yaraax. Léegi seen koñ ba daa am benn centre boo xam ne mooy Yaraax académique gardien de but, en même temps CPH, centre formation, centre de perfectionnement boo xam ne tamit daa am équipe complet ak foofu dañuy former gardien yi. Après noonu la ma ooyee benn jour, ma dem fa, mu boole ma coach bi. Su ma juumul mooy année scolaire 2016 2017, année scolaire boobu. Léegi bu ma ko waxee, ma ne ko waaw, ñu dem mu kii ma présenté ma coach bi. Après par la suite si laa jëlee coordonnées mu dugal ma ci équipe bi, wax ma nii ni ñu def, ni ñuy def ba ma inscrire, commencé entraîner ak ñoom. Mais presque première année boobu entraîné wu ma ak ñoom bëri, ndax fin d'année bi rek la boobu, ndax boobu emploi du temps bi daa chargé woon trop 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 ba nga xam ne amoon temps. Bu mu paree second semestre nag laa amoon benn 3 mois boo xam ne maa ngi fa woon laata nawetaan di commencé, fa laa nekk ma passé fa 3 mois CPH. Waaw, léegi bu foofu pare ñu dem ba si après bu nawetaan yi kii commencé débuté, après ci laa ñëwaat fii ndax continuer ak nawetaan yi. Naa ne nawetaan yi at boobu noonu 2017, Yàlla daa defoon sax ñoo final woon, ñun ASC Ngaraaf ñoo final woon, ñu defoon parcours bu baax. Waaw, mun naa ne lu bëri lu ma jàppale ci atum nawetaan boobu noonu mooy 3 mois yu ma passé foofu noonu la. 3 mois yooyu ndax bu ma ñëwee fekk naa gars yi commencé rawee nañ ma lu bëri, ndax foofu comme école la. Waaw, comme école la, ba école tijjee ñoom tijji nañ, certes daa amaale élève kii bi. Léegi dañ ko def de telle sorte que ñëpp dinañ mën a bokk même emploi du temps boo xam ne dinañ mën a entraîner wandoo ñëpp ñëpp ñëpp. Léegi bu ma ñëwee ñu ma nekk dans le bain daal comme ñëpp, ñu entraîné wu noonu. Waaw, ak yu bëri daal, yu bëri yu ma réeroon yëpp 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 fa laa ko dabaatale ba moo ma jàppale daal ba sama période nawetaan fii nii at boobu noonu ma def saison bu baax ba nga xam ne parcours nawetaan yëpp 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 3 bi laa encaissé at boobu noonu, ba bu ñuy final 3 bi laa encaissé. Yàlla ak centre boobu la, CPH boobu noonu.
Ok, léegi fi mu ne nii, bon, loolu après loolu ñu ñëw ci fi nga xam ne moom moo nekk footballu Gandiaye, parce que on a vu que ni footballu Gandiaye dafa avancé bu benn yoon benn yoon. À chaque fois ce sont les mêmes mots quoi. Ah, da ngay ñëw fii, gars yi dañuy jouer au début, nañ commencé championnat, championnat bi nekk loo xam ne day rythmé, am ambiance, les joueurs sont présents, nga am quelques dirigeants yoo xam ne ils sont présents. Mais boo demee ba au finish, gars yi dañuy nekk loo xam ne dañ koy négliger. Mu nekk sport Gandiaye daal, ma seetlu ne avancement bi nga xam ne war na ko am ba tey dafa des. Yéen ñi nga xam ne en tant que joueur, ah, en tant que comment dirais-je, membre boo xam ne da nga bokk ci équipe communale bi, yéen ma leen di laaj, du ma ne équipe communale kese, mais sport Gandiaye, yow fu mu ne nii ci sa xalaat quoi, lan moo ci baax ñu war a yokk ak loo xam ne manqué na ci ñu war ci jàpp?
Waaw, pour man sport Gandiaye bi amul benn avancement, amul benn avancement. Certes am na ay joueurs yu fi nekk, am na ay passionnés, am na ñoo xam ne loolu sport bi jaral amul.
Dañuy dem ba dañuy sacrifier seen cours yi wala seen yenn kii ñëw pour sport, pour jàppale communal bi ak yeneen activité sportive yu fi nekk. Waaw, premier problème bi lu nekk cause bi yëpp mooy manque infrastructure bi. Waaw, mënuñu concevoir en tant que Gandiaye nu mel. Waaw, jeunes yi nu ñu bëggee football, mënuñu am terrain boo xam ne c'est praticable daal. Waaw, bu Gandiaye amee ba léegi nii nii mënuñu am terrain bu baax. Te tey pour nga développer sa jeu, bu ko perfectionner ñenn ñi, foog nga am matériel bu adéquat. Waaw, terrain bi ak yeneen accompagnement yooyu am ak moom. Waaw, ndax fii ñu footballé ñu ne stade bi stade Gandiaye. Waaw, te du yoon daal, du yoon ñu mun a def loolu dem ba arène ñu am arène communale te mënuñu am stade communal. Waaw, yooyu autorités yi ñoo si war a jàppale jeunesse bi. Waaw, ndax tey bu ñu bëggee football bi wala yeneen sport yi développé bu baax a baax a baax a baax, foog ñu taxawu ci joueurs yi. Waaw, foog ñu taxaw leen par équipement ak yeneen ak yeneen. Communal bi ren rek loolu moo nekk suñu problème. Amoon nañ ay joueurs, waaw, ñoo xam ne ils étaient prêts, waaw, di sacrifier wu def lépp. Waaw, sacrifier lépp lépp lépp. Lu ñu leen laajoon lan la, nañ ñu teg ci condition yu baax, ñu indi leen résultat. Mais ñu dem wax ak ñoom, ñu naan ñu tey suba, tey suba, tey suba, ba luy am am na. Instant bi ñu ne benn équipe communale bi toog na, beneen bi la ñuy xool, xamaguñ ndax dina qualifié am du qualifié, ci ay calcul lañ nekk. Waaw, te nag dama bëgg, damaa foog ne nit boo ko laajee bëggee mu jox la ay résultats, fa nga koy teg ci condition yu baax. Waaw, boo jëlee référence yeneen équipe yi ñëw fii, dañoo am seen équipe, dafa organisé wu, ku nekk dafa am loo xam ne moo la war, lu dalee ci coach ba, ba ci président ba, ba ci supporter yi, leneen ak lépp lépp lépp. Mais Gandiaye da ngay ñëw, mënoo xàmmee coach bi, mënoo xàmmee président ba, mënoo xàmmee supporter yi. Da ngay ñëw fii di football, ah, terrain bi yëpp mun naa ne Gandiaye yëpp ay jour boobu ay coach la ñu doon, ñoom ñëpp ay président la ñuy doon. Waaw, dirigeants yi dañuy ñëw jox la ay promesses yoo xam ne duñ ko tenir. Waaw, avant ñuy commencer lañ dem wax ak ñoom ne leen ne tey ren boo leen bëggee résultat, defal leen ñu lii lii lii, laajuñ leen lu bëri lu dul dàll. Waaw, te xam naa mënoo di football te yoroo dàll. Fii da ngay gis dañuy am match, boo demee si Ousmane Deme, dàll joueur yi communal bi da nga koy fekk. Waaw, daal dañu rang nii ñu ñëw, bu ñëwee pare nga football tey suba mu yàquwaat. Avec ça loolu nit ki mënut a am résultat daal, mënut a am résultat. Ak yenn da ngay blessé, doo am boîte pharmacie ku la jàppale ci yenn, doo am. Waaw, je peux dire daal fii lépp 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 ñun joueurs yi ñooy sacrifié wu pour lan? Pour équipe bi. Mais équipe bi amul lenn lu mu defal joueurs yi. Waaw, te dama bëgg foogoon affaire bi nag day doon ku nekk daa am partie bu muy def daal. Waaw, pour ñu mën a am résultat foog ñu jàppalante, ku mën a football ñoo football, ku mën a participer financièrement ñoo participer. Waaw.
Ok, loolu man ma foog man ci li nga xam ne moom laa jàpp, est-ce que newut ne joueurs yi en personne ñoom ñoo war a am fulla, am fayda, ba yenn yi bu ñu leen ci bëgg a dugalatee mu nekk ne nañ leen wax lu leer? Parce que bon, bu ñu xoolee tamit joueurs yi, boo demee ba nga xam ne ah, tu te dis être un joueur senior, nekkatoo xale, bu ñu ne laa joueur junior sax nekkatoo xale, waxatuma la senior, mais am nga droit ah am loo xam ne di nga ko laaj mu nekk le minimum, parce que nit ñi moom mënut a tëb rek motal lépp, mais yenn détails yi. Mais man je pense que ne foofu ñi nga xam ne ñoom lay gën a indexé moo nekk les joueurs, parce que bu ñu waxee man ak yow benn affaire, ma nekk ci di ci dox, yow mi nga xam ne tu es le dirigeant doxoo ci, man je pense que ni j'ai le droit ma dem toog déglu la yow ba la nga xam ne man moom laa la waxoon nga def ko, man ma door di continuer ci li nga xam ne moom nga bëgg ma def. Mais foofu tamit man est-ce que newut ne man li may laajte, est-ce que newut foofu tamit faute joueur yi, erreur joueur yi tamit?
Waaw, benn partie joueurs yi responsable lañ. Waaw, benn partie tamit joueurs yi responsable lañ, ndax daa mel ni comme ñu mel ni man rek, sama bopp laa koy jàppee. Man sport jaral na ma lu nekk, sport jaral lu nekk. Tey man mun naa ne man communal man xaaruma ci ñoom lenn. Man tey en tant que joueur la damay jàpp man comme man en tant que joueur la dama war a prêt, man am sama dàll comme gardien la, am sama gant, am sama lépp. Lu ma communal bi defal ma jël, lu ma defalul man du ma ko ci xaar. Waaw, tant que maa ngi koy am. Boo amee genre mel ni man nag day neex, da nga leen exploité, da nga leen exploité. Ñu bëri ñoonu lañ mel te fii nii.
Waaw, ñoom daal na ngeen na bal bi am ñu football. Loolu moo nekk kii bi tey, mooy seen suñ problème. Waaw, suñ responsabilité foofu loolu la. Waaw, da ngay bëgg rek, jeune la, jeune bi daa bëgg. Waaw, loolu la. Léegi nag fa la dirigeant yi di ñëwee di exploiter foofu. Tey boo si dajee kaay leen football, daal lañ bëgg, waa dinañ utal daal keneen daal yi ñëw, ñuy commandé nañ leen, yegg seegul. Léegi ñoom dañuy jàpp ne ñu mu ngi ñëw rek, heure bu mu ñëwee ñu fekk ñu si. Waaw, loolu la, loolu mooy daal mooy kii bi, responsabilité boo xam ne dañ ko partagé ñoom ñëpp, waaw.
Ok, léegi fi mu ne nii, bon, comme xam nga gars yi, temps bi nga xam ne moom la ñu am moo bëriwut. Fi mu ne nii dañuy ñëw dugg ci côté bi nga xam ne, bon, comme ni ñu koy defee à chaque fois, bala ñuy pare nañ génn ci cadre sport, dugg ci li nga xam ne moom moo nekk famille, parce que dañuy wax ne sport ak étude loolu jàll na, parce que Yàlla def na ba suivre na ay études, poursuivre na ay études am ba nga xam ne dem na ba am son bac, nekk na ci leneen tamit. Fi mu ne nii loolu ak sport bi nga xam ne nekk nga ci, naka la demee woon ak fi nga xam ne moom moo nekk sa entourage, c'est-à-dire sa famille ak yooyu, parce que neexut sport, des fois di nga dégg maire yi wax fii, bon, ñi wax fee, te lenn moom dafa dëkk ak maire boo xam ne moom yaakaar na ne ñoom ñii ay jamaa lañ quoi. Maire Faye moom dafa yaakaar ni ñi ay jamaa lañ, waaw, ay ndeene ñoom Aliou, waaw, boo ci buggee xaw a kii nii rek mu commencé, waaw, am ni muy wax. Ma lay ma bëgg mu ñëw foofu tuuti expliquer moom ak seen maam naka la demee foofu ak sport bi, ak ki nga xam ne mooy seen nijaay tamit mu ngi ci kër ga, mu nekk monsieur Sarr Moustapha, mu wax ñu tuuti rek naka la demee ak foofu ak ñoom.
Waaw, comme nu mu ko waxee nag, dëkk bu métti la woon nag, dëkk bu métti la woon côté sport ba ak étude bi. Waaw, surtout sama maam bu gaañu, yal na ko Yàlla xaare àjjana, Abdou Souley Sarr. Moom institut bi am na ay temps, amoon na fi, amoon na benn équipe bu fa nekkoon. Temps yooyu man maa ngi def sixième, bokkoon naa ci équipe ba. Benn lii la ma doon wax: jour bu amee ñëwee, bu devoir ñëwee, amoo moyen, da ngay bàyyi. Loolu ma doon wax: jour bu ma jëlee sa devoir nga am moins de 12, da ngay bàyyi. Waaw, moo tax at boobu loolu moom ma gën a motiver sport ba taxoon tey devoir bu ma def, ah, damay fexe bokk ci premier ya. Waaw, ba Yàlla jàppale woon na ma ci at boobu, ma nekk ak ñoom, ma nekk ak ñoom noonu. Waaw, ba mu ñëw ak sama maam bu jigéen, mu ngi ci kër ga ba léegi. Moom sport bi bala nga moom avant tout la doon wax dara, da ngay jàng ba pare door di dem football yi. Waaw, mooy do kii bu ñëwee, bulletin bu ñëwee, amoo moyen, télé doo ko doo seetaan match, doo génnati football. Man ak moom loolu moo nekkoon guerre ba. Waaw, loolu la woon: da ngay am moyen def sport, amoo moyen doo def sport. Waaw, wala tey nga doon jàng, man moom su ma doon jàng ba dégg bal bon rek, sama fit bi day dem ba léegi nii. Waaw, amul ñaata yoon lañ mos di dóor loolu dóor ci suñu kër ak terrain moo dendoon mission laa dëkkoon ci terrain bi foofu. Su ma doon jàng di jàng ba dégg bal bi bon rek, man dinaa fexe lu tout ba damay football. Ndey ne bul dem, ma ne ko waa bu génnee ma génn dem football yi, su ma ñëwee ñu dóor ma. Waaw, noonu laa doon naxanteeg moom, naxanteeg moom ba Yàlla jàppale ma daal, mu xam ne man wax dëgg bëgg naa sport bi. Si la ma door di bàyyi may defaale di football, su ma demee football yi, su ma ñëwee dinaa jàng. Waaw, noonu mais dama doon naxanteeg moom daal, naxanteeg moom ba léegi nii sax, léegi nii nii sax même chose la. Waaw, même chose la. Bala may football yi, su ma nee maa ngi football yi, mu ne may def nga nangam, defal nangam. Waaw, man du ma dem terrain te jàppu ma. Waaw, muy match petit camp, muy lépp, daf ma koy wax avant may génn. Maa ngi dem terrain, mu ne ma ndax jàpp nga? Su ma ne ko jàpp ma sax, mu ne demal jàpp avant ngay dem. Waaw, tellement que elle est protectrice. Waaw, pour moom ñun bu ñu demee terrain, bu ñu demee dinañ dee wala dinañ damm. Waaw, c'est que tumaan nawetaan yi, nawetaan bi amee moom fitam amee fitam day foog dem ba ñib si fitam du daal. Waaw, boo amee veille match sax nga ñëw di nelaw nelaw, pour moom dañ laa takk, wala nga ñëw match bi jeex nga sonn tëdd, pour moom dañ laa takk, yeneen ak yeneen. Waaw, bu weesoo nag sama nijaay Moustapha Sarr, moom vraiment gàcce ngaalaam, amul problème. Waaw, amul problème. Moom kër ga moom mooy borom kër ga, mais day mel ni comme du borom kër ga daal. Waaw, moom l'essentiel daal, waaw, nit ki bul tooñ. Waaw, bul tooñ, lépp loo def baax na, mais bul tooñ. Waaw.
Nekk ci kër ga ñu nekk, maanaam munoo xam ne kii mooy mag wala kii mooy rakk daal. Waaw, respect bi daal dañ koy jot, am na jox nañ ko cër, moom it jox nañu cër. Waaw, bu ñu def dara daal nee na bu ñu def dañ ko aviser à l'avance. Léegi après amul problème, ñu xam ne tey bu ñu demee bu ñu fa dara dalee, ñoo xam ne amoon nañ kilifa xam yëgaloon nañ ko ko. Waaw, loolu moom loolu la. Am na benn at fii nii, dernier at bu nawetaan am fi, ñu fubal benn match bu métti, ñu nag Waali daan fubal match bu métti métti métti. Waaw, bu ñu dóor fi Waali daan 1-0. Man match bi daa jeex, joueur Waali daan ñu def ngaraaf, ñeneen ñi ñëw ne dañ may dóor, man damaa toon ba gis ko sama kanam, moom sama nijaay sama kanam ne ma fi kenn du laal, demal. Waaw, pare xeex ndax man. Waaw, jour boobu nag maa acte bu ma marqué la ba léegi, acte bu ma marqué la. Waaw, ndax dem ba sa nijaay pare xeex ndax yow. Waaw, acte bu ma marqué la. Waaw.
Ok, léegi fi mu ne nii bala ñuy pare, bon, comme on est dans une famille boo xam ne c'est une famille sportive, même jigéen ñi sax sport da leen neex quoi, ñoom tamit dañuy activé wu ci loolu. Fi mu ne nii bala ñuy pare, comme dañ nekk ci terme bi, terme émission bi, bala ñuy pare, comme on vit dans une famille boo xam ne c'est une famille unie boo xam ne gars yi dañ jàppante. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, munoo fa dugg ba xam ne kii moo nekk nijaay, kii mooy yaay, kii mooy tanta, kii mooy sët, kii mooy jarbaat, amu fa. C'est une famille boo xam ne dañ bokk booloo. Léegi fi mu ne nii bala ñuy pare, Ndéné ñu bàyyi ko mu remercier ñi nga xam ne moom la am, ñoom lay remercier pour ci famille am, ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk ay copains am yi nga xam ne moom la ñuy àndal, parce que famille rek mënut a mottali lépp. Da ngay am ay copains yoo xam ne tamit da ngay nekk ak ñoom, nekk ci benn affaire, ñoom ñoo ciy jàpp. Ñu bàyyi ko mu remercier ñooñu, képp koo xam ne rek mos na ko jàppale ci côté étude ba ci côté sport, ñëpp daal mu ngi noonu.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, xam naa ne su ma limee mën naa juum, mais mention spéciale ak sama nijaay Tafa Sarr. Waaw, moom macha Allah. Waaw, man daal xanaa ñaanal ko rek fu lu mu moo xam lu bëgg, yàlla na ko Yàlla defal ak sutura bu bëri, ak soxnaam Nafi Sila. Waaw, ñoom macha Allah daal. Waaw, ak moom sama nijaay bii toog. Waaw, moom tamit, waaw, alhamdulilah, moom it kenn demul mu des moom it. Waaw, ak sama maam, sama yaay, ak sama rakk yi Aliou Dagga Marème, ak sama moitié, sama lépp Baara Diagne. Waaw, kooku moom sama seexandoor la. Waaw, ñoo bokkandoor lépp la, presque lépp lañ bokkandoor, ñoo yaroondoor ba instant bii nii nii. Waaw, si lu may dugg da koy xam. Certes sax tey sax wax naa ko ñoo waroon a ànd, mais daa am benn su benn copain buy ceetale fa la dem, ñu ma koy wax. Waaw, ak sama copain yi fee waga yi. Waaw, ñoom tamit maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, sans ñoom daal dara du baax. Waaw, jàppante nañ, doonante mag ak rakk, ñooy xëccandoo di dóorandoo. Waaw, ñëpp daal, famille Sarr ñëpp maa ngi leen nuyu ñëpp. Waaw, ku déggul sa tur rek xamal ne dama laa tur, dama laa fàtte. Waaw, buñ naan matul nit matul daal, mënuma accomplir lépp. Waaw, ku lim juum daal, mais yéen ñëpp daal, képp ñëpp daal maa ngi kontaan naa si yéen daal, wax dëgg, waa Gandiaye ñëpp ñëpp. Waaw, macha Allah daal. Waaw, yal na fi Yàlla gën a def jàmm rek, dool fi sutura.
Ok gars yi, bon, lii la woon, moo nekkoon émission 100% sport bu tey bi. Mais nag dafa remercier ñëpp, am ku mu fàtte quoi, benn grand Petit Cheikh moom la fàtte quoi. Dégg nga Petit Cheikh, amul problème, booy bi xoolal, booy bi sax noonu la, moom moo tax boolewu la, mais amul problème, man maa lay kii. Bon, moo waxaale gars yi nag ne leen instant bi buñ gisee lii à travers ça dinañ mun a xàmmee kan mooy Ndéné ak kan mooy Cheikh. Souvent dafa am loolu gars yi di koy def quoi, damay génn ñenn ñi naan ma naka Ndéné, moom muy génn des fois ñenn ñi naan ko monsieur Sarr, dañuy jaawale quoi. Ay temps dañuy dox sax nga dégg ñu kii, duñ ay jumeaux, duñ lenn quoi, man nijaayam laa, dégg ngeen gars yi ñu xamee ko noonu. Ñu bëri nag tamit loolu la ñuy wax, boo waxee ñu ne gis naa sa rakk bi, mais ba tey rek lu neex la quoi, lu neex la, parce que dem ba bon jarbaat la, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay, dem bañ may wax naan ma sa rakk bi, te entente boobu moo am ni ñu nit ñi di jaawale noonu ba tey noonu moo nekk li nga xam ne moom moo am. Respect jox na ma ko ba mu mot sëkk, amul lenn loo xam ne des na ci. Ma koy ñaanal moom itamit li nga xam ne lépp loo xam ne entreprendre na ko rek mu nekk ci kanam, yàlla na ko Yàlla sottil. Lépp loo xam ne bon moom mu ngi koy séntu, yàlla na ko Yàlla def Defal ko mboolem jullit ak képp koo xam ne doomu Gandiaye nga di yëngatu ci sport. Waaw, yal na Yàlla jàppale ñëpp, def jàmm Gandiaye. Gars yi, kon ok, ñu joxante rendez-vous prochaine séance.